Ginnaaw bu mu ubbee li nga xamante ni mooy C'est le bon TV, sénégalais yi daal di ko ci gunge lool, mu dellu si waat andi C'est le bon cak-cak ak C'est le bon sécurité. Kona mbokkum ndeyu réew, l'activiste borom booy maye mayal ku la neex, waaye boo bëggee dégg dëgg jox ma nopp. Kona andi waat na lu bees tax nu mu tudd C'est le bon chifa. C'est le bon chifa, médecine traditionnelle 100% bio. Faiblesse sexuelle bi lëmb réew mi, yor nañ ci garab yu efficace. Garab yi soo ko naanee, boo nee bee madame danaan bee, nga ne ko a, mu ni la a, ndax suñu garab yi faiblesse sexuelle moo ci mën. Am nañ garab yoo xamante ni dafay yokk sa awra te du am benn effet secondaire. Am nañ ay garab yi nga xamante ni moo gaaw ci ndoxum siti, wàllu ballottement. Am nañ ay saabu yi nga xamante ni boo ko sangoowee dafa lay may bayre. Am nañ ay sunguf yoo xamante ni bépp cat bu nekk ci yow da koy raxas ba mu set. C'est le bon sifa. Dañuy faj wàllu asthme, traitement baa ngi fi. Am nañ ay pommade yoo xamante ni dafay maye yaram ci diir bu gàtt. Bàyyiwuñu dara, bépp xeetu AVC boo ñëwee seet suñu ñu daal di lay defal traitement bu mucc ay. Da nga am jafe-jafe wax, sa kàddu leerul, sa gis-gis leerul. Liggéey bi nag Kona def ci ànd ak ñi seen xam-xam màcc lool ci liñ fi lim. Suñu boutique bi, garab yi ci nekk set na, sell na, xam-xamu arxuraan la. Boo ci bëggee am lu la leer, da ngay woote ci 78 622 28 93 wala 76 143 97 31. Suñu adresse mi ngi fii ci département bu Kër Massar, cité Apix, en face foyer des jeunes. C'est le bon Chifa, seen wér-gu-yaram mooy suñu soxla.
Sama yaay day wax wax ju am solo quoi. Mu ne coow lu muy bëri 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 yëpp, kenn ku nekk xam nga kuy sa baay. Waaye nag bu faral jotee, sañ ngaa faral sa baay.
Waaw, faral sa baay sax mooy yoon, waaye xam nga ku mën sa baay.
Jeex na.
Loolu moo xew ci réew.
Noonu la demee nag, maanaam bu coow lu bëree, kenn ku nekk xam nga kuy sa baay, parce que kenn ku nekk xam nga ku la mën. Gis nga tey actuellement, la plupart des membres de l'opposition bëgguñu Ousmane Sonko bokk ci élection yi, c'est ça la vérité.
Asalaamaaleykum mbokk internet yi, asalaamaaleykum mbokki àdduna, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di baal ak ñëpp, di baal ak ñëpp, di leen di sant bu baax a baax ñi nga xamante ne ñooy topp seen bi nga xamante ne moo di C'est le Bon TV, nekk fi nga xamante ne mooy ci biir réew ak ñi nekk ci bitim réew ñëpp, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax. Dooley saxaar raay la, dooley site internet, abonné, partagé, yooyu ñooy xamante ne mooy di doole li nga xam ne mooy site internet. Comme C'est le Bon TV mu ngi wéy rek di leen gën a soññ rek ngeen di gën di abonné, di gën di partagé, ndax loolu mooy tax li nga xamante ne C'est le Bon bëgg na ko di leen ko gën di indil, muy gën di jàpp ni ci moom, ndax loolu mooy doole li nga xam ne moo di site internet. Donc ñu ngi leen ci jaajuwaat bu baax a baax, ngeen gën ci jàpp, gën a abonné, gën a partagé, gën di aimé, ndax C'est le Bon TV dafa nekk seen boo xamante ne tey ji mën naa ni seen la boo xamante ne seen, c'est la chaîne du peuple, mooy seen réew mi la. Waaw, dafi nekk ngir doxal li nga xamante ne, xool li nga xamante ne mooy di jafe-jafe réew mi ak li nga xam ne mooy jëmale réew mi kanam, mu ci dox su guddi ak bëccëg ngir liggéey leen ko ba liggéey bu mucc ayib, mu jox leen ko, ngeen consommé ko, consommé boo xam du am benn danger. Tey nag dinañ waxtaane. Tey nag bu ngeen gisee tey C'est le Bon TV ñi amal émission fii ni invité fi ki nga xamante ne moo di Socrate. Socrate ñëpp xam nañ ko, du ma ko présenté kenn, xanaa kay ma fàttali leen rek, waaye Socrate moom kenn ñëpp xam nañ ko. Day ñëw, day faral lu bëree ba di ñëw ci chaîne bi nga xam ne moo di C'est le Bon TV, di amal waxtaan yi am solo am solo, di nekk nag borom xam daanaan, nekk borom xam-xam boo xamante ne li muy wax da koy teg te du dépassé kenn, te kenn du merloo kenn, ndax lépp rek da koo teg ci xam-xam, teg ko ci yar ak teggin. Waaw, kii nag mooy moo ki nga xamante ne nag moom mooy Socrate. Mais balaa dara damay jox Socrate mu nuyoo, après ñu ñëwaat wax leen li nga xamante ne tey moom C'est le Bon TV war a waxtaanee li nga xam ne mooy di réew mi. Socrate, nuyu naa la.
Waaw Mbaye, maa ngi lay fay, di nuyu téléspectateur C'est le Bon TV bi yëpp. Di wax ni asalaamaaleykum wa rahmatullah. Donc di leen jaajëfal, mais surtout di nuyu waa commune Tivaouane Peulh Niaga bi nga xamante ni fa laa jóge, rawatina waa Tivaouane Peulh. Nuyu collectif Aar Suñu Moomeel nga xamante ni vraiment ñoom tamit dañuy def liggéey bu mucc ay suñu commune. Mais surtout di nuyu waa Cambérène, parce que léegi ak fépp nga xamante ni vraiment ñu ngi fa nekk ay nit di ma bàyyi xel, parce que des fois damay def émission ba pare ñu ne ma léegi waa Tivaouane Peulh rek nga nuyu, alors que juddoo foofu, parce que Grand Yoff laa juddoo, màggee Cambérène, ñëw dëkk Tivaouane Peulh. Kon yaakaar naa ni maa ngi nuyu waa Grand Yoff, donc du nuyu waa Cambérène, mais du nuyu waa commune Tivaouane Peulh Niaga, parce que tey fi laa am. Kon fi laa mën a tiitaroo. Moo tax maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, voilà.
Di leen fàttali rek, Socrate bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo jiite mouvement boobu noonu di kii aar collectif boobu dañuy naan Aar Suñu Moomeel, di collectif bu am solo, di def liggéey bu mucc ayib fii si xam ne moo di si Tivaouane Peulh Niaga, di veille li nga xamante ne moo di seen i moomeel. Donc ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen encourage, di leen wax ni góorgóorlu leen rek, te xamante ne liggéey moom yombul, surtout ndaw soo xam ndaw xam ne fa jóg.
Ngir taxaw di aar li nga xamante ne moo di seen i moomeel, loolu yombul. Kon bu ngeen ko jiyee nekk ay ndaw, da ngeen gëm seen bopp rek, gën a góorgóorlu, gën a bañ a xool nag ñi nga xamante ne ñoo nekk ci ginnaaw naan leen du dem ak du dem ak du dem. Yéen ñi nga xam ne yéen a xam fa ngeen jëm, ngeen fexe rek nekk ci yoon bu ba Yàlla def leen ngeen yegg ci jàmm. Socrate, tey mën naa ni assemblée mbooloo maa nga fa, su ma juumul, ñiy wote li nga xamante ne moo di article 29, 28 bi si jiitu du kii bokk bi si bu ci beneen article bi ki ku dul bokk. Loolu dañ ci waxtaan, Socrate. Dinañ waxtaanee article 87 bi ñu bëggoon voté, yan jafe-jafe la mën a indil parti politique yi ak lan la, ban avantage la si Macky Sall amoon ngir ba pare bëggoon leen ko proposer ay far force. Dinañ waxtaanee li nga xamante ne moo di siège bu APR. Gis nañ ay yëngu-yëngu yu fa am, ay saccage yu fa am ci ñaari ñoo xamante ne ay ñaari leader la ñu wax, yoo xamante ne waxtaan sax la ñu woote woon, ndax ñoom waxoon nañ ma Macky Sall bu tànnee kam tànn rek ñooy nekk ci ginnaaw. Kon dajowoon nañ fa ba am ay coow yu bëree bëri yoo fa jotoon a am. Dañuy waxtaan tam part li nga xam ne moo di Pastef, seen part instant, seen préparation jëm ci li nga xam ne moo di élection yi, ak tamit li ni ñu jàppee parti Pastef daal, parti Pastef ni ñu koy jàppee, bu tey jàpp ki, bu subaa jàpp ki, audio bi yooyu yëpp dañ ko waxtaanee. Mais Socrate, tey daal assemblée ñu ngi fay bëgg a voté, maanaam changer code électoral bi, muy L28 ak L29. Tey Socrate, L28 ak L29, yan avantage la am ci parti opposition bi ak parti pouvoir bi, ak yan jafe-jafe la mën a indi?
Waaw, donc Mbaye, encore une fois, donc di la nuyuwaat bu baax a baax. Waaw, di wax ni à chaque fois ñun Sénégal lu ñu nemmeeku mooy régime républicain yi. Su ma waxee républicain yi, mooy diggante Abdoulaye Wade ak Macky Sall. À chaque fois bu ñu gisee réforme di am ci constitution bi, dañuy gis ni réforme yooyu noonu dañ koy def ngir néewal doole opposition bi. Parce que Abdoulaye Wade yéenem bu sotti woon, Macky Sall du doon candidat bay doon président de la République. Kon bu ñu gisee que Macky Sall bu ñëwee topp ci tànk Abdoulaye Wade yooyu noonu, kon yaakaar naa ne dañ naan en réalité républicains yi ñoom dañoo amoon benn objectif bi nga xamante ni socialistes yi dañ ko amoon. Parce que boo xoolee, Senghor dafa def 40 ans ci 40 ans ci 20 ans ci nguur. Bàyyi ñëw jox Abdou Diouf, Abdou Diouf def 20 ans ci nguur. Léegi objectif Abdoulaye Wade loolu la woon, mu ni puisque socialistes yi def nañ 40 ans ci nguur, il faut que ñun aussi ñu def 40 ans ci nguur. Loolu tax ngay dégg ñaan horizon 2035.
Moom waxoon na ko ca Versailles ak.
Voilà, donc moo tax nga doon dégg ñu naan horizon 2035. Te aussi Idrissa Seck dafa réaffirmer loolu noonu. Boo xoolee ci dernier conseil des ministres bi nga xam ne moom moo amoon fële ci Thiès, di ba mu jëlee kàddu, lan la wax? Daf ni les ambitions de Sopi et les objectifs de Rewmi restent intacts. Ça veut dire que dañuy ba tey ñoom lu ñu seen bëgg-bëgg moo nekk en réalité républicains yi nekk au pouvoir d'ici 2035. Kon mu lekk ni ñoom fi mu ne nii lépp lu ñu mën a def ngir toog dañ koy def. Et que aussi bu ñu ñëwaatee ñu dégg le président Macky Sall ba mu jëlee nguur gi ni je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression, ci yoon boobu noonu la nekk da tey. Kon bu ñu gisee à chaque fois ci réforme constitution, ci réforme code électoral, dañuy xam ni nekkul lu dul ngir naxasal li nga xamante ni moom mooy opposition bi. Parce que tey bu ñu ñëwee ci article bi nga xamante ni tey moom moo jur coow li, mooy L28 ak L29, comme ni nga ko waxee léegi, bii di xool kan mooy kan la ñuy dugal, bii di xool kan la ñuy génnee. Parce que tey actuellement ñi nga xamante ni ñoom la ñuy dugal mooy le cas de Karim Wade ak le cas de Khalifa Sall. Ñëpp gis nañ fu ñu jaar en 2019 avec le président Macky Sall. Kii dañ ko condamné ndax xaalis bi nga xamante ni dañ ko jiiñ ci mairie de Dakar. Donte ñëpp xam nañ que ni ñu fa jaar ñëpp dañ ko doon def, mais quand même dañ ko utiliser par force, jaay ko doole, génne, condamné ko. Le cas de Karim Wade, la même chose, condamné ko rien que parce que adversaire potentiel la woon. Léegi nag ñu gis ni tey buñ toogaatee ba président Macky Sall moom noonu génne woon leen, ñëw bëgg leen dugalaat. Kon yaakaar naa ni la question qu'on doit se poser mooy lan moo changé ci diggante bi, wala boog Macky Sall dafa nangu que ni moom moo juum, wala boog daf leen di baal. Parce que tamit il faut que ñu xam que ni tey, yaakaar naa Guy Marius Sagna mu ngi koy fàttali ci Assemblée nationale, tey Macky Sall dafa waroon def benn déclaration publique wax ni que ni ñii maa leen tooñoon, léegi nag dama leen di jéggalu, moo tax ma leen dugalaat ci code électoral bi, dugalaat, joxaat leen seen droit civique. Mais bu fekkee ni dafa toogoon ba mu neex leen génne leen, ñëwaat ba ci yàgg bëgg leen dugalaat, kon day wane ni ay tappale kese la. Et que ci tappale yooyu noonu ci la ne, ci loolu lañ nekk ba tey. Parce que tey il faut que surtout le cas de Khalifa Sall, parce que Karim Wade donte toog na lu yàgg kenn gisu ko, mais Khalifa Sall dafa am benn posture bu nga xamante ni dafa am. Et que aussi maa ngi dégg benn jour, yaakaar naa ni sëñ Moustapha moo ko doon wax naan Barthélémy Dias bu ñu ko dimbaliwul gars yi dañ ko naxaat, parce que boo xoolee ñoom waa ñoom, parce que ñoom en réalité ay démembrement socialiste lañ. Parce que Taxawu Sénégal ay socialiste lañ, PS lañ bokk. Lu tax ñu créé PS? C'est parce que ba Macky Sall dem relier, ba waa PS dem relier woo ci Benno Bokk Yaakaar lañ ni ñoom duñ dem. Loolu tax ñu dem créé Taxaw. Mais tey actuellement si dynamique yooyu noonu lañ nekk. Parce que tey bu ñu laajee Khalifa Sall ci émission bu amoon ak Pape Alé Niang, mu laaj ko: yow lan moo la gënal, grâce présidentielle wala ñu amnistie la? Mu ni mën naa bokk rek.
Man nu ma def ba bokk rek baax.
Waaw, naa bokk rek. Ça veut dire que tey gis nga Macky Sall, faiblesse su Khalifa Sall boobu noonu la xam depuis le début. Moo tax fi mu ne nii nii ñu imposer leen loi bi nga xamante ni tey buñ ko voté, bu jàllee Khalifa Sall ak Karim Wade dinañ bokk, mais su jàllee Ousmane Sonko du bokk.
Moo war a seen moo war a
Waaw, léegi instant bi ñoom si dynamique, si aventure ambiguë boobu noonu lañ nekk. Tey loi bi bu jàllee, Khalifa Sall ak Karim Wade dinañ bokk, mais bu jàllee Ousmane Sonko du bokk. Kon mu leer que ni tey Macky Sall daf leen bëgg indil benn genre jaxasaan laa xamante ni ci opposition bi. Tey bu ñu deful attention rek, tey peuple sénégalais ñoom après dinañ leen mere. Déjà nii da leen mere. Mais bu ñu appliqué ñoom lu ñu wax boobu ba léegi, comme le cas de Khalifa Sall, mën naa bokk rek. Nu ma bokkee baax na, même fekkee Macky Sall day des assemblée, naa bokk. Même fekkee Macky Sall day réduire opposition bi à sa plus simple expression, mën naa bokk. Ça veut dire que le fait que mën naa bokk rek, expression boobu noonu lu mu wund dafa bëri. Te bu ñu gisee que ni Khalifa Sall depuis loolu noonu lay doxalee, parce que ba Macky Sall di am pexe pour tas li nga xamante ni moom mooy Assemblée nationale, ba mu koy wax ci dialogue bi, parce que Macky Sall njëkk na ko wax ci dialogue bi. C'est juste que ni ba mu koy wax ci français la ko waxoon. Et généralement gars yi bu ñuy wax seen mbuxum yooyu duñ ko wax ci olof, ci français lañ koy wax.
Ñooñu da respecté wuñu.
Voilà, mi ngi noonu. Léegi nag te ba mu koy wax, Khalifa Sall mi ngi toog. Kon donc bu ñu gisaatee ay député Taxawu ñëw naan loo lii duñ ko voté, mais dañuy gis ni en réalité benn jeu la bu nekk di am boo xamante ni ñoom nanguñu ko fësal. Kon sénégalais yi comprendre nañ fu ñu jëm depuis le début. Moo tax Ousmane Sonko ni man sama candidature dépendrul si benn juridiction. Peuple bi, si peuple bi la dépendre. Bu fekkee peuple bi bëgg na ma nekk candidat, dinaa nekk candidat. Su ko bëggul nag, ma xam ne dogal Yàlla la.
Mais élection noonu moo nar a am wala sélection?
Non, sélection moo nar a am.
Li ma gis nii.
Parce que sélection la. Lu tax ñu ni sélection moo nar a am? Parce que déjà élection 2019 yi jàll, ñun ñëpp gisoon nañ actuellement jamono jooju noonu premier actuel ancien premier ministre Mahammed Boun Abdallah Dionne génnoon ni cinq candidats la ñuy am. Te jamono jooju cinq candidats lañ mujj am. Mu génn taxawaat ni 58 % la ñuy gagné ñoom premier tour, ñu gagné waat 58 cent premier tour.
Almiru ñi ngi xaw ma def na ko faram, wax na ko faram fàcce.
Donc voilà, mi ngi noonu.
58 virgule
Kon mu leer que ni en réalité ce sont des données qui sont déjà programmées yi nga xamante ni ak lu mën di xew ñoom moom la ñuy imposer. Ça veut dire que ñoom dañoo yor seen yoon. Mooy lu ma wax sànq rek, dañoo am benn vision bi nga xam ne ñoom fa lañ bëgg a jëm.
Mooy horizon ba.
Voilà, donc dara du leen ko yàqal. Lépp lu nar a taxaw seen kanam dañ koy faxas. Léegi nag actuellement nii nii enjeu boobu noonu la Sénégal toll. Ñii la majeure partie de la population, rawatina la jeunesse, day incarner le changement. Maanaam dafa am benn système bi fi nekkoon depuis 1960 ba tey. Loolu lañ bëgg mu jeex. Système bi ñoom tamit xam ni jeunes yi dañoo pare pour jàmmaarloog ñoom aussi, il faut que ñu booloo. Léegi nag ci bataille psychologique boobu noonu lañ nekk, kenn ku nekk di indi say pion de sànni, mais l'essentiel peuple bi xam na bu baax a baax a baax kan moo ko fi nekkal ak ku ko fi nekkalul.
Jàppoon ne ñoom dañoo foog ne dañoo xam lu peuple bu xamul. Man damaa gis ne ñoom fañ jëm fa la peuple bi jógee. Seen naxe ya dañoo jëm ci pour nax population bi. Te xamuñ population bi dem nañ foofu ba ñibbi siwaat, toog di leen xaar. Ñoom ñu ne instant yi fa lañ jëm nii. Ñu ngi xamal ne ñoom fa lañ jëm.
Voilà, xam Xam nga boo xoolee.
Te ñun fa lañ jógee. Est-ce que ñoom ne la nax ba pare kuy focus 2024 ak kuy xool horizon 2035, xam nga ne Bokkoo leen.
Bokkuñu.
Te ñuy focus 2024 ñoo la gën a ñemel xooteeku.
Waaw, parce que boo xoolee tey jamono ju ñu nekk nii Sénégal, gis nga population bi dafa dépassé niveau bi nga xamante ni moom la politiciens yi am. Parce que bu njëkk politique Sénégal, askan wi da ciy génne woon boppam, raxasu ba set wicc.
Ñoom ñoo ko defoon noonu, ñoo ko taxaloon, taxul de.
Waaw.
Taxul.
Waaw, xam naa, mais da see raxas, waaw, mais da see raxasu woon, ndax see raxasu woon bàyyi ko politiciens yi ñuy def lu leen neex.
Ak set te neex. Ñoom ñoo ko defoon, waaw.
Mais nag actuellement askan wi dafa ñëw nekk le détenteur, jël lépp aaki moo ko. Moo tax moom mooy xool kuy diriger ak ku dul diriger, kuy wax ak ku dul wax. Tey boo jëlee le cas de ki nga xamante ne moom mooy Khalifa Sall toujours, ci dernier rassemblement bi nga xamante ni F24 woote woon na ko, tombeeg moom mu demoon dialogue bi, mais ba mu ñëwee bëgg jël kaddu, nit ñi dañ ko doon yuuxoo, ba il a fallu que Déthié Fall jël kaddu ni moom mooy modéré pour que gars yi bàyyi ko mu wax. Man maa ngi fi woon, xam nga gars yi lan lañ ko tontu? Même Ousmane Sonko sax bu defoon lii Khalifa Sall def, dañ ko yuuxoo. Kon mu lekk ni actuellement certes gars yi am nañ benn empathie bu ñu am ci Ousmane Sonko, am nañ benn sympathie bu ñu am ci Ousmane Sonko, mais daf loolu lu ñu koy am yëpp dafa am lu mu leen wan moo tax.
Daa am lu leen wan.
Principe yooyu mu leen wan, su ko bàyyee rek Sénégalais bàyyi ko.
Code bi muy dawalee.
Évidemment.
Moo arrangé ñu nekk ci njëkk.
Tout à fait, parce que gars yi fi ne nii, ça veut dire que Ousmane Sonko dafa ñëw di wax sénégalais, suñu politiciens yi fi daan ñëw.
Au lieu que ñu wax sénégalais, mais dañuy wax étranger. Maanaam étranger la ñuy waxal plus que ñuy wax ak sénégalais yi. Moo tax, parce que ñoom dañoo jàppoon que ni ku fi fal étranger ñoo la fal, rawatina France. Léegi Ousmane Sonko nag dafa ñëw gëmloo que ni suñu réew ñun ñoo ko war a mën a defar suñu bopp. Maanaam woo sénégalais yi ci langage bi nga xamante ni dañ cee dugg, dañ cee yëg-yëg, dañ cee gis seen bopp. Xam nga nit soo ko woowee ci loo xamante ni da cee gis boppam, waaye saa yi da ciy dugg ba jeex tàkk. Dafa am benn waaye bu naan benn prêtre la bu tudd Henri Jérôme Gagué. Danaan: "On ne souffre pas parce qu'on aime, mais pour ce que l'on aime." Sénégalais yi dañoo bëgg Ousmane Sonko, bëgg boo xam ne amuñ ci sago. Souffrance bu nit ñi di gis, nit ñi ñoo ko gis, mais nit ñi ko ñu souffrance.
Xale yi.
Nit ñi si su loo bëgg ci loolu ngay nangu souffrir.
Ma ne gone yi laa la wax, ñi ma gis sur le terrain ñi, booy def reportage nga xam ne ñi dañoo pare.
Wala
Boo xam ne bàmmeel léegi moo ko gën a tekki ëllëgam.
Ça veut dire que dafa am yenn Wallaay, dafa am yenn signes yoo xamante ne bu ñu ko commencé gis, en tant que koo xamante ne au moins am nga ci xam loo xam ci sociologie, yow war nga mën a def jàngat.
Bàmmeel mu ngi koy gis nii, moom dafa pare pour dugg si.
Mooy tey boo gisee ay nit ñoo xamante ne dañuy dem manifestation, gaañu, damm, dem damm, ñu tabax leen, nga génn ñu bind Focus 2024 wala tabax si bind si Ousmane Sonko. Wala boog ay nit ñoo xam ne dañuy dem damm seen loxo, ñu tabax leen, nga ñëw génn ñu gis si Focus 2024.
Bal la ñuy jam xale ci manifestation, gars yi ko xale yi continué.
Waaw, naan leen dem leen ngeen continuer combat bi, donte man xam naa du ma ko fekkee. Su waaye signes yooyu noonu ku mu doyul que ni les gens en ont marre de ce système là et ils réclament le changement, loolu ku mu doyul saa yi dara dootu la doy.
Article 87 bi.
Voilà, waaw, article.
Nga jàpp ni ñoom Khalifa Sall demoon nañ dialogue boo wax ne dañoo nuñ bokkee baax na, naam dinañ bokk.
Waaw, man
Ak député yi nga xamante ne ba ñeen fale yàggul. Ñenn nee nañ sax dañoo am ay amee ay bor. Seen li ñu leen war a jox sax daanaka yëpp joxaguñ leen ko. Tey bu ñu tasoon assemblée bi, ñooñu lan, maanaam loolu nan lañ koy dundee ba pare? En même temps ñi xam ñoo bokk, seen candidature ban chance lay am? Parce que bu fekkee ni mu bëggee dérouler affaire bi, maanaam système ba mu bëggoon jaar, ñun xam nañ ko, yoo xam nga ko. Xanaa nga leeral ko gars yi. Loolu maanaam moom moo la arrangé. À tout moment mën naa jëlaat réew mi.
Tout à fait. Xam nga boo xoolee article 87 boobu noonu, da ngay dégg député Benno Bokk Yaakaar yi naan ñoom ñoo sàkku à ce que Macky Sall retiré ko. Non, non, c'est-à-dire que pression parlementaire bu am, mais surtout pression opposition bi ak société civile bi ak pression populaire bi moo tax ñu dellu ginnaaw.
Populaire bi.
Mais ñoom yéene bu ñu amoon mooy Macky Sall ñu jox ko opportunité à ce que mu tas Assemblée nationale. Te loolu lu ñu siy jàngat mooy Macky Sall renoncé na troisième candidature am, maanaam bàyyi na troisième candidature am, mais ba tey waxaguñu lu leer que ba xam dafa bëgg a continuer di yor nguur gi, parce que bàyyi troisième candidature ne veut pas dire que ni yow bëggatoo nguur gi.
Oui, tey la gën a bëgg.
Parce que gis nañ fi le cas de Poutine Medvedev, comme ni ko gars yi di waxee.
Poutine, waaw.
Gis nañ fi aussi le cas de nu mu tudd waaye Alassane Ouattara. Ni demoon ba benn instant du ma nekk candidat, am ki nga xam te ni moom moo ko moom la jàppoon que ni moo ko nar a wut, mu décédé, moom mu ñëwaat ni finalement day nekk candidat. Ça veut dire que ce sont des faits yi nga xamante ne yooyu yëpp mën nañu ko xaar. Et que nag balaa yooyu yëpp di am, Sénégalais yi dañoo jël seen mesure. Gis nga dafa am benn conception bi nga xam ne Sénégalais yi dañ ko am depuis le début. Mooy Macky Sall doo bokk, Ousmane Sonko day bokk. Ça veut dire que pression boobu noonu ak aussi concept yooyu noonu nga xam ne nit ñi dañ ko développé au fil du temps, dafa dem benn instant dafa riir ci nopp nit ñi. Moo tax lépp lu ñuy def ñoom dañ koy sóor. Moo tax sànq Guy Marius Sagna mu ngi koy rappelé. Le peuple a pu réussir à prouver que Macky Sall doo bokk.
Noonu du bokk.
Waaw, mais nag dina réaliser que Sonko day bokk. Te comme ni ma ko la ko waxee, mu leen di neex day bokk, mu leen di naqari day bokk.
Man damay
Ngeen koy bëgg day bokk, ngeen koy bañ day bokk. Parce que amul dara lu ko war a mën a tere bokk. Muy ñaari yëpp, ñaari ci ñaari concept yu mu nekk rek, ci ñaari procès yu mu nekk yëpp, muy bu Adji Sarr, muy bu Mame Mbaye Niang, amul benn bu ko war a mën a tere mu bokk. Mais c'est juste que nag Sénégal, comme ni ñuy wax souvent, dañu fi bàyyi loi yi di def lu leen neex pour bëgg éliminer.
Seen i loi bopp.
Voilà.
Man damay dégg moo tax xale yi am seen loi bopp. Ndax booy dox da ngay dégg xale yi di wax ni ñoom ensemble lu ñu voté baax na. Maanaam ñoom lu ñu décidé baax na, mais Ousmane Sonko day bokk wala élection du am. Maanaam ñoom am nañ seen loi bu ñu téye teg. Benn Ousmane Sonko da ngeen di voté loi boo xam day bokk, xale yi toog. Ñaar ngeen voté loi boo xam du bokk, xale yi neen dañuy génn ñoom. Parce que da ngay dégg tax ngay dox sax xale yi moom da ngay TikTok nga koy si dugg.
Tout à fait.
Ousmane Sonko mu neex ak mu naqari day bokk. Te ñi koy wax ñu ëpp ci population bi. Est-ce que ñooñu laaju waxtaan ak ñoom, bàyyi ki nga xam ne moo war a bokk mu bokk?
Xam nga tey boo gisee ci rapport de présentation, parce que projet de loi boo gisee am rapport de présentation. Ci rapport de présentation bi, ci projet yi ñu yóbbu Assemblée nationale, da nga gis ñuy wax naan projet yi dañ ko présenté non seulement pour que ñëpp ñu war a mën a bokk ci élection yi bokk ci, mais surtout pour indi stabilité ak jàmmi réew mi. Waaw, mais actuellement mën nga ni da ngay indi stabilité ak jàmmi réew mi, nga ignorer ki nga xamante ni moom mooy le chef de l'opposition Sénégal. Ça veut dire que coow li mooy bëri rek.
Kenn ku nekk nag yaa ngi jóg naan maay chef de l'opposition.
Un million
Waaw, ba Idrissa Seck, waaw, ba Idrissa Seck di tooñ Macky Sall, di ko tooñ, di ko reetaan moom, parce que xam na ni c'est pas sincère. Xam na ni que ni lu ko Macky Sall di wax nii gëm ko, da koy tooñ rek. Mu naan kon tu es le chef de l'opposition. Gis nga, dafa am sama yaay day wax wax ju am solo quoi. Mu ne coolu li muy bëri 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 yëpp, kenn ku nekk xam nga kuy sa baay. Waaye nag bu faral jotee, sañ ngaa faral sa baay.
Waaw, faral sa baay sax mooy yoon, waaye xam nga ku mën sa baay.
Jeex na.
Loolu moo xew ci réew.
Noonu la demee nag, maanaam bu coolu bëree, kenn ku nekk xam nga kuy sa baay, parce que kenn ku nekk xam nga ku la mën. Gis nga, tey actuellement la plupart des membres de l'opposition bëgguñu Ousmane Sonko bokk ci élection yi. C'est ça la vérité. Parce que xam nañ que ni Ousmane Sonko obstacle la pour que ñoom ñu nekk président de la République. Gis nga, te loolu nag lu ñu ci mën a jàngat mooy dafa am proverbe bu naan: si notre réussite dépend de l'échec de notre adversaire, il faut changer de cheval ou de joker ou bien les deux à la fois. Maanaam bu fekkee yow sa réussite da nga ko jàpp si sa échec gu moroom, mu war nga mën a changer manière bi ngay doxalee, wala nga changer leader bi nga jiital, wala ñaar yëpp à la fois. Parce que tey am na li beaucoup de partis politiques yoo xam ne ni xam nañ que ni Ousmane Sonko mu jàll élection yi moo tee mu jël réew mi.
Xam nga.
Wallahi lazim, ma falaay daanele. Am naa benn xarit ba nga xamante ni Benno Bokk Yaakaar la nekk. Damay tooñ des fois su ma dugalee statut, mun ma booy su ma soñoon Ousmane Sonko da bokk, mais lii maa la ko wax. Gis nga, Ousmane Sonko su bokkee ci élection yi, bu leen neexee 15 heures nañ génne ay listam.
Mais 15
Ni leen xola, ni leen bu leen jël Ousmane Sonko, teewul da leen gagné. Kon mu lekk ni ñoom ils sont conscients des enjeux yi nga xamante ni moom moo am ci Sénégal, parce que en réalité gars yi Ousmane Sonko la jox na. Actuellement entretien bu defoon ak France 24 mi ngi toll ci 1 million 800 et quelques mille vues. Léegi mu yegg 2 millions.
Te ñun président de la République ñu jox ko dayoo yëpp. Port autonome de Dakar, aéroport, lépp, ministre yi yëpp, armée. Mënul xaajaat boobu, mënu ko am ba pare nga ne kii mënut a bokk ci élection yi, ndax loolu réew moom dina am stabilité? Dañ waxtaan rek.
Daa am sama benn waay bu tudd Naar, maa ngi koy nuyu, Naar lay day wax naan instant bi dëkk bi ñaari président la am. Mu ne Macky Sall moom moo jiite institution yi, mais Ousmane, nit ñi Ousmane Sonko moo leen jiite.
Ak ñaari Ousmane Sonko moo jiite population yi.
Wallaay.
Waaw, moom ay la jiite ak yooyu.
institution yi rek la Voilà.
Ay procureur.
Voilà, institution yi rek la jiite, mais en réalité li nga xamante ni moom mooy nit ñi, Ousmane Sonko moo leen jiite, parce que koo xam ne bu heure boo wax nit ñi dañuy déglu, te lu ñu comprendre mooy les gens ressentent du plaisir en écoutant Ousmane Sonko. Moo tax nga gis nit ñi di fa fees à chaque fois, moo tax nga gis à chaque fois nombre de vues di gën a yokk. Parce que dañuy dem ba benn instant buñ déggul Ousmane Sonko sax da leen di manqué.
Loolu moom ñu ngi koy gën a may ay vues.
Tout à fait.
Dañ koy namm sax.
Dañ koy nam. Léegi nag buñ demee ba Voilà, buñ demee ba toll ci dëkk, leader politique toll foofu noonu sa waay, kooku dañ ko war a prendre en compte, parce que boo xoolee dialogue politique bi, lu tax nga
Te ñoom nammuñu leen. Place bi Macky Sall toog ci dialogue bi, Macky Ousmane Sonko moo fa waroon toog.
Waaw, gis nga dialogue politique Dialogue politique bi da ngay dégg ñu naan Idriss Seck moom mooy chef de l'opposition, parce que ci seen nouvelle constitution bi nga xam ne ni moom la ñu woote woon ci référendum 2016 bi, dañoo waxoon que ni le chef de l'opposition dafay am benn somme bu ñu koy alloué.
ñu waxtaan ak moom ci dal rek, population bi dal.
Moo tax ngay dégg ñu naan leen kii mooy chef de l'opposition, mooy Ousmane Sonko, ne leen xëccoo ko.
Moustapha Diakhaté nee na dañuy jox fi nga dëkk. Jox la li ngay liggéey.
Mi ngi Noonu. Léegi nag fi mu ne nii Waaw, léegi nag ñoom voilà, léegi privilège yooyu nag lañ bëgg a xam Ousmane Sonko, Mais ñoom ñoo la gën a xam ni c'est le chef de l'opposition.
Waaye nee na Macky Sall du ko jox Ousmane Sonko. Moustapha Moustapha.
Léegi nag moom xëpp ko, malgré tout ça xëccoo ko, parce que koo xamante ni sa waay sa salaire da nga koy jël di ko maye, nekkul yenn yi ngay xëccoo quoi, vraiment.
Très rapidement, xam naa li ñu desal ci waxtu bareetul, ndax ñu ngi ñu koy signaler, waaye dañuy dugg rek, ndax xam naa ne sa élection yi ren moom gëm naa ne dina métti si yow Socrate, ndax boo am nga ñaari yeneen ñaari candidat yu dolleeku ci réew mi, candidat yoo xam yu am solo lañ ndeysaan. Loolu da xam Sénégal li may ma metti rek mooy lu ma amul euro, mais réew mu neex la, ndax day dindi stress. Boo amul euro, barki Yàlla, tubaab bi fi lay ñëw di immigré, parce que Maître El Hadji Diouf, avocat, mais kii candidat de la liberté ñëw na. Te ne nañ tëj Ousmane Sonko. Te ne candidat de la liberté. Mame Gor Diazaka, man xawma lu xew. Dama ji gis ko mu réer si langue rek, ne kenn gën ko crédible, te kenn waxoo ko yow di wala gën a crédible. Donc te neen Ousmane Sonko mënta lire, ndax réew mi liir lañ koy joxe wala ku mën a doxal. Man da jaaxle naa sa ñaari candidat yow so, mais Socrate yi amul problème de.
Ah mais xam nga comme lu ñu wax rek, maanaam réew mi dafa neex quoi. Neexaay bi moo tax ba Tuumaal borom xam-xam wala wax ci moom loo xamante ni Vraiment du dëgg quoi, parce que ku warta wax bu waxee, yaakaar naa ne mooy wax li nga xamante ni waxuwul, parce que réew mi bokk na ci lu ko yàq mooy ñi nga xamante ni ñoo warta wax, ñoom ñooy jóg di wax.
Euro rek la amul. Du dëgg.
Léegi nag finalement bu ñëpp dee wax nag, dans ce cas noppi day jot. Waaw, parce que bu ñu demee ba Ah non, waaw, parce que wax fu la noppi.
Kon da ngaa jàpp ne nopp jot na nii? Man damaa jaaxle man.
Non, wax fu la noppi, comme que fi mu ne nii ñoom ñi nga xamante ne waruñu wax sax jëm, ñoom ñooy génn bëgg amee de nit ñi kay. Kon nañ leen bàyyi kàddu gi, parce que tey bu ñu demee ba Sénégal, man personnellement candidat yu bëri yi du ma ko ñaawlu, te aussi du ma ko condamné.
Parce que régime bu nekk dafa am nu mu tëddee. Parce que quand on parle de démocratie, dafa am li nga xamante ni moom mooy ay principes yu ko tëddee. Moo tax su ma jëlee le cas de Aristote, ba muy classé li nga xamante ni moom mooy les régimes positifs, boole ci démocratie. République dafa boole, mais donte jamono jooju noonu distingué wul république ak démocratie. Da ko doon distingué du moins, jël démocratie placé ko ci régime négatif yi. Parce que lan moo tax mu classé ko woon ci régime négatif yi? Parce que mu ne handicap bu démocratie mooy même les plus nuls peuvent accéder au pouvoir et que tout le monde a la possibilité de se réclamer comme étant un candidat.
Waaw.
Léegi nag Voilà, mi ngi noonu.
dafa yaatu.
Léegi nag, comme que ñun ñoo choisir nekk démocratie, kon nañ bàyyi kenn ku ne déclaré wu.
Waaw, mooy yoon.
Nañ bàyyi kenn ku ne déclaré wu. Parce que loolu mooy handicap bi.
Élection yi dafa neex sax. Élection yi nga gis carte maam góor nii. El Hadj Diouf ngay balaa ngaa voté nga reetaan tuuti.
Voilà, mi ngi noonu, mais.
Mais est-ce que respect la?
Voilà, en tout cas déclaration de candidature bari na, mais bu ñu eggee si cappaandaw ga, di nga gis ñu bëri dinañ wàññeeku, parce que non seulement am na ñoo xam ne somme bi moo leen ko dul mate, somme bi, parce que déjà bu ñu la nee 30 millions, am na ñoo xam ne ni amuñu sax luñ jël benn 10 millions bu lijjanti, te bu la leeree que ne yow mënoo am 50 %. Doo si yàq sa 30 millions, parce que boo amee 55 % da lay delloo sa 30 millions. Léegi bu la leeree que ne yow mënoo ci am benn 5 % boobu, doo fi nekk di rey sa bopp. Tey déclaration de candidature yi bari na. Kenn ku nekk yaa ngi déclaré wu, mais c'est parce que kenn am na ñoo xamante ni waa ah jot na de, parce que am na si ñoo xamante ni dañuy xaar ëllëg ñu ëllëg ci biir ñu woo leen ni leen kaay leen ñu collaborer ndax nangam ak nangam ak nangam. Mais am na ñoo xam ne nag ils se cherchent du fait, donc buzz lañ ci bëgg. Am ñoo xam nag dañuy bokk élection juste pour entrer dans l'histoire. Maanaam catégorie yooyu yëpp da ci am ci nit ñi, mais kenn ku nekk mooy la ma woon sànq rek, bu wee kenn ku si rek bu wóotee xam nga loo mën ak loo mënul. Waaw.
Tey ñu dem directement siège APR lañ jëm. Coole fa am si ñaari leader te waxuguñ kenn mooy bokk. Xeex fa am te violence boo ko mus bu musaan dégg baatu violence rek dañ koy jël.
Yóbbu
Maanaam bu ne mu ne dama mën naa ne Pastef violence la sant si ñoom. Bu ñu naan Pastef rek, bu ñuy jàmm dañ naan ko violence, violence. Tey ñu jékki-jékki gis APR ak Benn Bokk Yaakaar, ñeneen ñoo bokk li ñuy yaakaar. Tey xaajaloo jaar ne di xeex. Ba ku ne di génn, ñii di désespéré, maanaam poste yi ñu yaakaar si troisième mandat bi am du am, ñiy génn di wax dinañoo war a tuubal askan bi. Yooyu yëpp dañ ko bëgg a boole mu doon benn question. Nga leeral ci askan bi ndax jaxasoo boobu ñu ci xeex bu metti bi ñuy xeex, te xam ne ku doon dina topp Pastef, ku xam dafay xeex woo ndaw ñu si biti di yàq ay siège, di tojate oto jàmbur yi, ndax kooku noonu war nañ ko jox réew. Tey ñuy gis ñoo xam te tey ñooy xëcc, ñooy laajaat réew mi, wala boog ñoo yor réew ba yàgg, tey ñi bëgg seen i nit yoraat réew mi, ñuy xeex xeex bu ni mel. Est-ce que loolu ak la ñuy wax Pastef, ndax ñoom la ñuy xeeñ diwoo nañ ko?
Waaw, tey boo xoolee Benno Bokk Yaakaar moom, man la may wax souvent rek te yàgg naa di ko répéter, c'est le parti politique le plus nul de l'histoire du Sénégal.
Nga ni?
Benno Bokk Yaakaar mooy parti politique bu gën a nul ci Sénégal.
Maanaam bu gën a
Ci histoire du Sénégal. Xam nga la dama la koy démontrer léegi mu leer.
Ayca.
Ok, xam nga tey bu ñuy wax wàllum nulaar, nekkul kese si ñàkk xam-xam. Parce que tey su ma leeree que ni man am naa xam-xam, mais yow yaa ma ëpp xam-xam, te teewul nangalu ma la, mën naa jàpp que ni yow nulaar nga.
Nulaar nga, waaw.
Waaw, parce que tey coxorante bu nekk seen biir sax, waxuma la sax au delà de ñeneen yeneen parti, mais ñoom seen biir yenente wuñ seen biir. Parce que da ngay gis tey bu ñu demee ba des leaders politiques yoo xamante ni da biir Benno Bokk Yaakaar jubóowuñu, seen militants yi jubóowuñu, et que ñooñu noonu ñu gis ni ñii ñi ñoom la ñu war a mën a joxaat réew bi. Mais xanaa xamoo tey Macky Sall bokk na ci problème yu ko gën a sonal yëpp, ñàkk jubóo Benno Bokk Yaakaar.
Jubóo ne maanaam ñoom dañuy.
Waaw, parce que local yi, élection locale yi, locales yi, lu tax ñu gën ko perte, c'est parce que dafa am ñoo xam ne dañoo voté sanctionné leen, te pourtant si Benno lañ bokk.
média bi Même Diouf Sarr jàpp na ne sa waay moo ko tax a gën a mu perte fële.
Mi ngi noonu. Léegi nag moo tax législative Macky Sall ni kaay leen ñu booloo pour jéem a xool nan la ñuy rattraper, et que malgré bañ booloo sax teewul da leen gën a duma. Kon mu lekk ni en réalité ñii lu leen soxal nekkul le président Macky Sall, mais kenn ku nekk sa intérêt yi bopp moo la ñor. Léegi nag kenn ku nekk sa intérêt yi bopp boobu ñor la. Moo tax nga gis déclaration de candidature yu bëri yi. Et que nag loolu, jàngat bu ñu ciy def mooy ñaar: est-ce que Macky Sall moom mooy tànn ki nga xamante ni moom mooy doon candidat te kenn du ko laaj, kenn du ko jox affaire, wala bokk ñoom ñëpp dañuy waxtaanee seen biir ni kii lañ bëgg jiital? Parce que loolu dafa am, parce que bu fekkee ne Macky Sall moo leen tànn ni kii ngeen ne kii laay jiital te yéen ñëpp da ngeen koy topp, loolu dans ce cas nekkatul démocratie.
Est-ce que du tas parti boobu?
Ah, kon obligation lay doon.
Dina bëri ay kii.
Non, maa la ko wax fii nii.
Diouf Sarr saa yi duñu laalan.
C'est sûr et certain que ni bu Macky Sall waxee kii mooy doon sama candidat, dina am ay frustré.
Mais est-ce que ñooñu réew mi ñoroon na?
Déjà Assome Diatta génn na depuis le début, moom nee na ba muy créer parti am, c'était pour soutenir la troisième candidature de Macky Sall. Comme que Macky Sall demul, day bàyyi. Loolu moom excuse boobu noonu la joxe.
Waaw.
Dina am ñeneen ak ñeneen ñi nga xam te ne dinañ bàyyi. Tey boo jëlee, man personnellement, bu fekkoon dama nekkoon à la place de Macky Sall, su may choisir, je choisirais Amadou Ba, parce que nga hiérarchie dafa baax ñi nga xam ko. Tey Sénégal boo génnee Macky Sall, ko indi? Amadou Ba, c'est le premier ministre.
Et que même au delà de ça sax Waaw, mais waaw, mais xam nga tey boo tey boo indee Aly Ngouille Ndiaye, certes am na base Jolof, mais nekkul base bu solide, assez solide bi nga xamante ni war na mën a gagner Sénégal.
Xanaa da koy indi pour rafetal bis bi rek, waaye Amadou Da koy
Boo jëlee Abdoulaye Daouda Diallo, même Fuladu Géegu dëkk, am na yenn zone yoo xam ne da koy perdre.
Jekku stable.
Abdoulaye Diouf Sarr, ku mënul gagner Yoff daa mën a laaj, daa jar muy laaj Sénégal. Tey Amadou Ba moo fi tane. Lu amee lu sëñ Mbaye Sy, kii nu mu tudd waay, sëñ Mansour Sy Djamil da wax naan gëmmu dóor. Macky Sall na gëmm Jiital Amadou Ba.
Tànn. Waaw, naan gëm làmb.
Parce que moo fi tane.
Moo ne si kanam sax.
Waaw.
Moom la njëkk a daj.
Non, moo fi tane, parce que l'imparfait ne peut pas être le plus parfait.
Est-ce que du jël Farba Ngom?
Ah non, Farba Ngom mënul jiite Sénégal, amul compétence yi. C'est-à-dire que man jiite réew wala jiite gox, du ma ko jàppee ci làkk français yooyu. Non, man góoma yooyu. Mais compétence aajawul ci dégg français wala ñàkk dégg français, mi nga aajawu si jëfin ak doxalin yi ngay def. Tey Farba Ngom, lan lañ ko mën a wax que ni lii defal na ko Sénégalais yi? Amul. Alors que man nekkoon naa Parcelle, donte bokk ma Benno Bokk Yaakaar, mais gis naa Amadou Ba lu mu fa daan def. Waaw, pour dire vrai quoi, moo tax ma ni
Maam rafetul sax, maam du woor ma sax. Ousmane Sonko boo koy élection candidature ñiy lal seen i carte, maam loolu respect ci Ousmane Sonko. Ndax xam nga ne doo yow doo yeggee yow 10 heures. Mais maanaam comme démocrate lañu waxtaanee ba pare rek, moo tax ñu koy rafetale noonu, ndax table day wér, boo ñëwee bëgg a jël Ousmane Sonko, affaire day gaaw.
Tout à fait.
Donc pour ñu mën di commenter bis bi, dañuy bàyyi di jëlaal ndànk-ndànk. Ndax 10 heures, parce que 10 heures mu wàcc ak yéen. Kon kooku loolu damaa jàpp loolu du respect quoi, mais il faut ñu tànn ku mel ne Amadou Ba, keneen tànn, keneen tànn. Xam naa ne candidat du bëri, du romb 5.
Non, du góoma ko, parce que instant bi bu ñu demee ba toll ci dugal caution, dem conseil constitutionnel, dinañ xam que ñan ñooy bokk ak ñu dul bokk. Parce que tey boo xoolee, pour ñëw sànq ci question bi nga wax, violence bi nu ñu ko nemmee ko si ñoom seen biir. Ba pare à chaque fois ñu naan opposition yi moom moo violent. Yaakaar naa ni faits yi, gis nga, nit dañuy juger ci les faits, mais pas ci ay paroles. Ñoom wax moo leen dese fi mu ne nii nii nii. Parce que comme li ñuy wax souvent rek, fi mu ne nii nii amatuñu yaakaar, moo tax mënatuñoo bennoo.
Ba Pastef di wax ne Pastef bi ñuy wax ne ñi ñuy gazé.
seen yaakaar tas na.
Ñaan da ngeen a yebaat toog fee bàyyi, toog fee bàyyi, génne leen ay doomu jaam ñeneen di gazé. Keroog ñu gazé leen palais. Ñu ne gis ngeen homme de kii, force de l'ordre yi.
Bul ko defaare. Gis nga Senghor, maa ngi benn waaye moo ko doon nettali, mu ni ba mu demee ba sëñ Fallou fal ko, nee na dafa delluwaat ci moom ni ko: "Ñaanal nga ma ba ma falu, mais damaa bëgg nga ñaanalaat ma lii." Sëñ Fallou ni ko: "Lan?" Mu ne ko: "Damaa bëgg nga ñaanal ma bu ma kenn rey ci nguur." Mu ne ko: "Ak lan?" Mu ne ko: "Damaa bëgg nga ñaanal ma bu ma kenn tëj." Ba mu waxee ba pare, sëñ Fallou ni ko: "Répété waatal." Mu ne ko: "Damaa bëgg bu ma kenn rey ci nguur." Mu ne ko: "Bul rey kenn." Mu ne ko: "Damaa bëgg bu ma kenn tëj ci nguur." Mu ne ko: "Bul tëj kenn." Kon waa Benno Bokk Yaakaar, seen système de répression yu nekkee ci dëkk bi nii, tëj plus de 500 détenus politiques, torturer ay nit, jàpp ku leen neex nga tëj, ku leen neex nga bàyyi. Ba pare bëgg jàppee que ne ñoom mën nañ continuer ci dëkk bii, te lii bu leen jigee noonu ñu xam ne Yàlla amul.
Birame Souleye li mu wax ak Moustapha Diakhaté, ban moo gën a garaaw te Birame a ngi ci biir?
Non, ça veut dire que gis nga.
Nee na Macky Sall mën na laa rendi.
Instant yi bàyyi nañ ko sax, mais gis nga tey waa Benno Bokk Yaakaar bu ñu fi doon wax, kenn ku nekk li nga wax, xaaj bi ñu nekk opposition bi waxuñu ko. Ñoom dañoo arrogant, arrogant ba ci ba seen ba kenn mënu ko nat seen arrogance fu mu yem. Parce que wax yu ñaaw yu ngay dëgg ci dëkk bi yëpp ñoo ko wax. Tey Moustapha Diakhaté lum ni bu ñuy jàpp Ousmane Sonko dinañ ko jàpp, ñi ñu ci war a rey dinañ leen rey, ñi ñu ci war a jàpp dinañ leen jàpp. Tey loolu lan moo ko gën a dans Cheikh Yérim Seck ni dañ rey plus de 90 % des Sénégalais bu ñu waree jàpp Ousmane Sonko. Ahmed Suzanne Camara génnoon fii, dañ dem taal kër Ousmane Sonko si kër góor gi. Maanaam ce sont des faits yi nga xamante ni yëpp dafa exister, te yooyu yëpp nit ñemew ko wax. Xam nga Sénégal moo demee mu ni mel rek.
Kon yéen a gisandoo, mu ngi yoon noonu. Ah, émission bi dem naa ne mu ngi ci càpp xaw ma càppaandaw ga lañ koy wax, xaw ma maanaam mu ngi ci cet la. Dañ jox Socrate mu tàggoo rek, ndax xam naa ne waxtu wi daanaka jeex na. Mu tàggoo, bu ko defee ñu tëj ko, ndax ñun ñu koy signalé. Xam naa ne li ñu bëggoon wax sax ëpp na li, waaye comme li ñu may ci temps bëriwul. Li te du duuf ci nag bi xañ na cin bi da cay xajandoowul.
C'est tout à fait.
Dañ ci xajandoowul, ndax soble bu bëggee ñëw ak ñoom oignon ñooñu, nokkas bee yooyu, boo bëggee def yàpp yëpp du ci moo tax. Waaye Yàlla baax na, tàggool.
Waaw, lu may tàggatoowee rek, yaakaar naa ne dama koy indi si ñaari point rek, soo ma ko mayee. Mooy tey Sénégal, ku ñu bëgg a gëmloo que ni jàmm mën na fi am te Ousmane Sonko du bokk ci élection yi.
Ci mim réew.
Ci mim réew. Non, da ngay nax sa bopp de.
Ak xale yi.
Élection virtuelle lay doon, élection en ligne.
Mais waaw, tàgguwaale, mais plage.
Waaw, yooyu moom, yooyu fekkee élection en ligne mën na nekk moom, yaakaar naa ne élection mën na am fii ci réew mi. Waaw, fu may tàggatoo rek mooy ci commune Tivaouane Peulh Niaga laay ñëw, parce que gis nañ situation Lac Rose nu mu mel jamono jii nii. Te lu ko waral mooy daaw ministre de l'Intérieur moo fi ñëw ànd ak suñu maire, indi ndoxu Sénégal ke yëpp bëgg ko indi Lac Rose. Loolu moo waral situation lac bi mel nii ba léegi lac bi daa
Dégg naa si lac bi yàqu na.
Yàqu na bu yàgg fi ne. Xanaa góoma dina gaaw a baaxaat, parce que lac bi ay algues ñoo fa nekkoon yoo xam ne ñoo ko daan rosel. Tey boo demee ba indi fa ndox bu contenu ndox bu bëree noonu, mais algues yooyu dañuy dee. Looloo tax lac bi dootul rose. Loolu moo indi loolu fa xew tey. Ñàgg Waaw, léegi lac vert la.
Kon lac vert moom léegi.
Tey ñàgg googu noonu, problème inondation yi ba tey mi ngi fa, te ministre Issakha Diop waxoon na dina fa ñëw si problème hivernage yi. Kon yaakaar naa ne dañ ko koy fàttali pour que mu bàyyi ko xel. Fu may daanalee rek mooy yaakaar naa ne ñun ñëpp ñoo doon déggandoo suñu commune Tivaouane Peulh Niaga, suñu maire Pape Momar Soxna Diop ak le maire de Kër Massar Nord muy Adama Sarr.
Ñu gën ko xam ci Papis Diop.
Waaw, Papis Diop, waaw. Ak le maire de commune Kër Massar Nord, ñu gën ko xam ci Adama Sarr. Ñu doon gëmloo benn découpage bi nga xamante ne nañ ni boo daggee Daaru Salaam ñëw ba croisement Apix, loolu yëpp Daaru Sa fee la bokk. Kër Massar Nord. Ñun ñu tuddee ko le plus grand deal du siècle parce que musul exister te musul am. Parce que récemment dañoo saisiroon ñi nga xam ne moom mooy waa FRAPP pour expliquer leen cas boobu noonu. L'honorable député Guy Marius Sagna, ñu ngi koy nuyu de passage aussi. Di ko jaajëfal parce que moom moo tax ñu am réponse boobu noonu. Moom mu saisir le ministre, mu saisir le président de l'Assemblée nationale, président de l'Assemblée nationale saisir le ministre Mamadou Talla, mu gëm mu xamal ñu ko ni découpage boobu noonu ñoom ñuy wax musul am.
Musul am.
Lu am mooy Darou Salaam, Apix, ce sont des parties intégrantes de la commune de Tivaouane Peulh Niaga.
Moo gën a jekk sax.
Voilà, moo tax ñu tuddee ko le plus grand deal du siècle parce que lu ñu gëmloo suñu maire Momar Soxna Diop ak Adama Sarr, en réalité musul exister. Waaw, te réponse bi mi ngi fi te dinañ ko partager ba ñëpp jot si.
Ñëpp leer na lii le ministre wax, lii la Papis wax, lii la kii wax.
Voilà, mi ngi noonu.
Kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Tey mu nekk suñu invité fii nga xamante ne mooy si émission bi. Ñu génne fi kàddu yoo xamante yu am solo, yu am solo, nekk borom xam-xam, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla wéral baat bi te gën a maanaam gën leeral xel mi, di gën a yokk gis-gis bi, te ba lépp loo xamante ne rek askan wi soxla na ko rek, Socrate bu neexee Yàlla indil leen ko ci jàmm. Ñu koy jàll di nuyu bu baax Socrate, di nuyu noonu la ñuy jaar rek, di nuyu bu baax a baax a baax sama caméraman bi Wan Elix, nekk réalisateur en même temps, di nuyu Capoliris ak Karim, di nuyu bu baax Abdou Salam ak ki nga xamante ne moo di Pocho chargé li nga xamante ne moo di programme bi di jàmbaar, di nuyu Jos, di nuyu mbokkum réew mi Kona, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal fa mu ne fu mu fépp foo xam ne rek Kona mu ngi fa rek, Yàlla na suñu borom defal jàmm, taxawu ko, taxaw képp koo xamante ne rek tey jii yaa ngi nekk ci C'est le Bon TV di liggéey. Di nuyu waa APIX bu baax a baax a baax a baax a baax, di nuyu sama soxna, maanaam samay sax balaa ñu maa soxna cee yóbbu fii yegguguma sama yi si sama laa toll. Nuyu sama soxna Fatou Kiné Faye, di ko nuyu bu baax a baax a baax a baax, ndax nga wax ne liggéey bi yombul, ndax fu ne ngay dem, heure bu ne ngay dem, heure bu ne ngay ñëw, di ko jaajëfal bu baax. Waa di nuyu sama soxna tamit ka jaa, ndax sama jabar mag la. Di nuyu waa kër gi ñëpp, di nuyu waa jàmm gan, di nuyu Jobbe Ndiaye mi nga xamante ne moo doon moom lañ doon mooy defal cérémonie mariage boobu noonu, di ko ñaanal sëy bi Yàlla na ko barkeel, di ñaanal Xaarim Tin bu baax a baax, ñu Yàlla defal leen njaboot gu baax gu bëree bëri. Di nuyu waa jàmm gan ñëpp, waaw, di nuyu ñoom Koura Dia, ñoom Modou Dia, Mbaye Diop xasida, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Daara Masalik Jinaan. Mbay loo si ngeen amoon ci waxukaay bi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax te di leen siyaar, dañ jox di daje ba beneen incha Allah ci yeneen émission.